Di Aynu Rahmati, muy teen bi nga xam ne sëriñ bi ko bëttaloon boppam, muy teen boo xam ni xéewal gudul jeex la fii si àdduna, waaye xéewal gudul jeex tamit alaxira. Di sëriñ bi waxoon ni boromam ni ko defal képp koo xam ni naan na si ndox mi, na mel ni way texe ya nga xam ni seenu texe sax na dàkk ëllëg yomal xiyaamatul akbar. Kon Yàlla nañ sa borom boole.
في زور روضته بيتان من خولي من بالغرف أبمار سرمان تحب وإن ستر بك دار وحال من دونه سال وأوهار لا يمنعنك بعد من زيارتي إن المغيب لمن يواه سوار إليك غاد تبت من قولي ومن حمالي ومن جميع الذي قد كنت أختار وجهت.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamin. Ama baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi ak bokki taalibe yi yëpp ñuy topp si Yakhine TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax si bis bu tedd bi di 18 si safar, dëppoo ak àllarba 13 août 2025, waaye dëppoo ak 1447 de l'hégire. Ñu waaj nag bis bu mag, muy bisu Cheikhul Xadim alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil Xadim. Yàlla nañ ko sama borom doole fayal moom sëriñ bi, fay yi gën a màgg àdduna ak alaxira. Yàlla na ko sama borom defal bi jaay Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa baraka. Di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir ñu toog tey si jataayu sëriñ bi alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil Xadim. Yàlla na sama borom doole ko sàmm bu baax. Waaye di siyaar bu baax sëriñ Amdi Xadi Faal mi toog si jataayu sunu maam Seydina Ibrahim, maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaar bu baax seenu jigéen, ñoom ñëpp mat ko sëkk si zahir ak si baatin, àdduna ak alaxira, muy soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi al mahdiyu Abdullahi yaqiinul mubarak seydil xaalamina turan. Yàlla ko sama borom doole sàmm moom soxna Saybata, waaye defal ko rakkam ji tedd ji di soxna bintu Suqra Aydara. Na ko sama borom doole taxawu ak mboolem njabootu ko tedd ki yëpp. Kon ñu ngi fii tey si barab bu tedd di Aynu Rahmati, muy teen bi nga xam ne sëriñ bi ko bëttaloon boppam, muy teen boo xam ni xéewal gudul jeex la fii si àdduna, waaye xéewal gudul jeex tamit alaxira. Di sëriñ bi waxoon ni boromam ni ko defal képp koo xam ni naan na si ndox mi, na mel ni way texe ya nga xam ni seenu texe sax na dàkk ëllëg yomal xiyaamatul akbar. Kon Yàlla nañ sama borom boole. Yakhine TV kon duggut na tey si barab bu màgg si bis bu tedd bii, ndax fii tey di Touba 1941, ku tedd ki Mouhamadul Mahdi Abdullahi al Yaqin, si ndigalul boromam, ginnaaw bi sëriñ bi demee ak Cheikh Ibra, jotoon na ndigal si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ngir ñëw Touba. Ah, la ko taxoon a jóg te booba ku nekk xam na ni condition yi ngir mu war a génn Thiès nekkoon na lu metti, ndax nasaraan yi di banu Israël ñoom ñëpp ñu ngi taxawoon ngir bëgguñu woon mu ñëw Touba. Waaye nag lam wax ni dina dem ba dikk te xat du damm, nam ko waxee noonu la ko defee woon, ndax ndigalu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo ko yëkkati woon ngir Xam la ni moo di Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Loolu si 1941 la woon. Keroog bi nga xamee ne dugg si ne Touba, nasaraan bi am lu ko metti lool, lu nekk def na ko, waaye nañ ko ndigalu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo may indi si dëkk bi, te bu may génnaat di dem, ndigal Yàlla moo may delloo. Te bi ma tegee sama tànk ci dëkk bi laa gisanteeg ñi ma soxla woon, muy Sëñ Touba Cheikh Ibra. Kon loolu si 1941 la. Biñ demee ba nga xam ne tamit app bi jot na ngir mu war a dem, ndeysaan si la wax ne maa ngi dem waaye maa ngi dikkaat. Kon mu nekk wax ju rëy, te tey jii loolu la koy misaal muy fulkul mashxoon wa zalika al kitaabu huwa al kaamilu al mutakamilu min rabbil alamin ila Muhammad rasulillahi al mahdi lil alamin. Nee na ay wax mooy ay waxam, mooy ndawam. Kon ay waxam moom lay yebal. Kon borom barab bi génnul Touba, Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqin génnul Touba, waaye Touba tamit génn ko. Bañ na ba wax ni Touba ngi tàmbalee, pàkk Touba mi ngi tàmbalee sama buntu penku, waaye mi ngi jeexee sama buntu sow. Mu waxaat ni fa Touba liman maxanaa fii dunya ila axirati. Touba di texe, Muhammadu Abdullahi al Yaqin nee na ñeel na ki nga xam ni ànd na ak man fii si àdduna ñu jëm alaxira, kooku Touba ñeel na ko. Waaye mu waxaat tamit si fulkul masxuun ni wa man araada an yakuna min ahlil jannati fal yajri ila indi sarihan. Képp koo xam ni sa nam-nam ginnaaw sa bakkan da ngaa bëgg a fatu ju àjjana, ne dawal nga ñëw fi ñun, te booy daw di ñëw fi ñun na nga ko gaawee. Wa zalika huwa isnu rabbil alamin. Kon Touba da ko ndar kap, mu ndar kap Touba ba mu mat sëkk. Touba di léppam, sajaratu Touba sa aljana ma nga sax sa digg këram ga nga xam ne moom la Sëñ Touba duppee Touba gii. Sahabatul kiram bi ñu ñëwee Cheikh Abdoul Ahad, yal na sama borom dolli leeram, radiyallahu anhu, ngir daayira boo xam taxale woon nañ ko, doon ko laaj turu daayira, Cheikh Abdoul Ahad da leen sajaratal yaqiin la leen jox. Sajaratal yaqiin, sëriñ bi wax na ni alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil xadim, mooy garab gi sama borom njëkk a bind, nga xam si la dencoon leeru Muhammad rasulullahi sallallahu taala wa sallam. Sajaratal yaqiin, xoolal loolu Cheikh Maodo, sajaratal yaqiin. Borom barab bi ñëw tudd Muhammadu Abdullahi al Yaqiin, ñëw ni wa innil yaqiinu, maay ko ñu wóolu ki, maay ko ñu wóolu ki. Xalaxañil xaalixu, bind na ma aji bind ji bi xulliqin azimin, si bind bu màgg. Sa borom waxaat ko ni ko yaa Muhammadul Mahdiyu wa innaka laxalaa xulliqin azimin, di sëriñ bi tëggee muqaddimatul amda. Waaye mu teg ci la xalqu samawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walakin aksara naas laa yaxlamuun. Kon yoonu murit li Muhammadu Abdullahi al Yaqin wax ni su fekkee xamu leen yoonu murit dafay gën ngeen noppi, day gën nee na nga téye sa làmmiñ, ndax bëggul nga wax loo xam ni ëllëg dina doon sa safaan ëllëg bis penc. Ndax nee na yoonu murit yoonu baatin la, yoonu xaqiiqa la. Yoonu murit nee na bi ko sa borom di sàkk, sàkkagul àdduna. Yoonu murit nekkoon na moom yoonam lu jiitu sa borom di sàkk àdduna. Mu teg si ni mboolem anbiya yi yëpp seen lim 100,000 la ak 20,004. Muhammadu Abdullahi al Yaqinul Mubarak nee na ñooñu ñëpp yoonu murit mooy seen yoon. Waaye mu jeexal ne yoonu murit mooy yoonu mahdiyu, te li annal mahdi huwa Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Keroog bi ko sëriñ bi ne ko 1924, Sëriñ Tuubaa ne ko yaqin yaa ngi yaa di al yaqinullahi, nee na ma nëbb sama bopp ne ko Mbàkke dañuy bañ ni ñun ak fekk ëllëg doon ñun. Sëriñ Tuubaa ne ko segam moos ñun kuñ ñu yawa yawa. Nee na ba ma koy wax xamoon naa ko sama bopp bu yàgg, waaye su ma tëboon tëb wax ko ñi nga xam dañ ko wër te seen xam-xam àggu fa, su boobaa dinañ ko weddi, te suñ ko weddi am lu mu leen jural. Waaye biroon na ko ni mooy ki Yàlla wóolu. Al yaqiin soo ko addatee 201 la. Mbooleem asmaa yi Muhammadu rasulullahi, turu Muhammadu rasulullahi yëpp 201 la. Moo tax borom barab bi ni wa innil yaqiinu. Waa ya ayuha naas tamit wax na leen laa tajhaluuni li annakum in tajhaluuni la kuntum min alxaasirin. Yéen nit ñi bu leen ma réere, bu fekkee réere ngeen ma ëllëg di ngeen bokk sawee perte. Ya ayuha naas faxlamoo inni Muhammadul Mahdi. Kon li Cheikh Ibra dëggaloon ni daan ngeen dégg Mahdi, ñu ne ko waa Faal, mu nu jëmm jàngi si sama reerukaay bi lay fanaan. Cheikh Ibra ne ko gërëm gu ñu Yàlla gërëm man ak sëñ Bamba moo indi sa jëmm ji sunu biir. Kon ñett lañu la borom barab bi wax ni xam naa sëriñ bi xam na Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Waaye Cheikh Ibra xam na. Kon mi ngi moytuloo ñu bëri si seen diggante ñetti jëmm yu tedd yooyu nga xam ne sa borom moo leen si coobareem moo leen yónni fii si saw jant. Ndax wa arsala Muhammadu Abdullahi al yaqinul mubarak fi xaryati Thiès jànqin. Waaye nag Allahu arsala fi axiri zamani man yuqaalu Cheikhu Ahmadou Bamba. Waaye nag li sax fil mahdi lam sa teg mooy wa ama Bamba huwa babul mahdi yu Allahu subhanahu wa taala lam yarid shay'an fi Bamba siwaaxoo yuarifu dunya amral mahdi. Cheikh Ibra tam dañ koy yónni, moo sàkk woon ci boromam moom Seydina Ibrahima, maam Cheikh Ibrahima Fall, dinañ ko wàcce sow jant ngir mu mottali ab liggéeyam si lislaam, te jëmmi mahdi tax, te jëmmi jooju moo di Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa baraka. Kon yoonu murid mooy yoonu Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Sëriñ bi tamit dëggal ko si bépp fànn, dem ne zimaamul wara asri ladalaahi fi yaddi la sëriñ bi wax, waaye lam sa teg dañuy zimaamu kulli lanbiya wa lawliya fi yaddi bi yaddi ahmadi raisi lasfiya. Kon anbiya yi, awliya yi, seenu nos mi ngi si loxo Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon mahdi bi àdduna doon xaar, wax nañ ko, waxati ko, jëmm jooju moo di Muhammadul Mahdi yu Abdullahi al Yaqin. Ndax nee na bépp mahdi boo leen jàpp saw jant, bépp mahdi yu boo leen jàpp saw jant bu mooy sama jëmm ji, war ngeen seen bopp fii si àdduna, ëllëg yomal xiyaam sawara ngeen jëm. Mu teg si ni wal mahdi yu waahidun la shaniya lahu, mahdi yu kenn képp la, déet muy doon ñaar. Mu jël loxom bu tedd ba teg ko ci dënnam ba, te wama yantihu anil hawa wa innil mahdi yu jaxran wa in xultu li jamihi ahli dunya innil mahdi jaxran. Sëriñ bi jël tamit xalimaam demal si jaalibatal maraqib, sali bi taslimika yaa xawiyu alalazi sumatuhu mahdiyu. Sëriñ bi waxaat si laysal birru isa ata ruuxu illahil baxda kanaslil mahdi yaxfu rushda. Sëriñ bi waxaat si mafatihul bisri, mafatihul bisri kubra, wasali ya haadi salatan taxdi kulli biha ala nabi al mahdi sayyidina al muxtaari zil hizil fadli wa sun makkaana. Mu waxaat tamit si jaamilul asraari wal anwaar, allahuma salli wa sallim ala man huwa rahmatul muxdaat wa salli wa sallim ala al mahdi al muxtadi al haadi al hudaat. Demal tamit si xadaiqul fadaili, sëriñ bi ni yaa rabbi minniya ilayka kulain min saati riddan wa shukrun lil yaqin. Kon dëggal na li nga xam ne moom la ko tedd ki doon di borom barab bi wax ni inni xaatimu nabiina fii dunya, waaye nag wa imaamul mursalina fi laaxirati. Mu waxaat tamit wa huwa imaamuhum turan ila rabbihim. Kon loolu la Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin wax si fulkul mashxuun, wa zalika al kitaabu huwa al kaamilun mutakammilun min rabbil alamin ila Muhammad rasulillahi al mahdi lil alamin. Moom la bàyyeek waa adduna ni ba lu adduna gaaw gaaw tukki, lu mu yéex yéex tukki, bisa ngi ñëw ku gëm sëñ Bamba, gëm Cheikh Ibra, di nga gëm ni maa di Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di siyaar bu baax Mouhamadou Abdoulahi Yaqin Ñang mi nga xam ni moo yor xarala gi fii si Touba ak si Thiès ak feneen. Yàlla ko sama borom doole taxawu, ndax li lépp ñuy wax si ko tedd ki bu noppee moo koy liggéey si xarala boppam, daal koy jàllale si jaww ji, àdduna ñëpp man di si jot. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ak mboolem suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom, muy sëñ Demba Ndiaye egsi na Touba, ñu ànd ak moom, sëñ Mamadou Ndione, macha Allah tubaarkalla, sëñ Maodo Ndaw, sëñ Saliou Sarr ak sëñ Fallou Sow, ñoom ñëpp ñëw nañu tubaarkalla bokk si liggéey bi si ndigal soxna Saybata Aydara bint Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Di sant ñëpp, sëñ Daaru Sarr mi yor barab bi tamit ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, di ñaan sama borom liggéey bi nga xam ni mi ngi koy liggéey di sëriñ bi fi si bàkku tedd bi, sama borom defal ko si ngërëm gu gën a màgg àdduna ak alaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal ñëpp jàmm, di am mbégte, am kontaan encore di ñëwaat ci Yakhine TV, di rafetlu encore Yakhine TV, di ko ñaanal suñu borom Yàlla guddal fanam. Mu nekk liggéey bu am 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 solo, maanaam reportage bi muy def di wax si Yakhine TV, loolu dañ koy si sant bu baax, sant suñu kilifa soxna Saybata Aydara, yàgg mu yàgg fi lool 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 sax. Waaw, di rafetlu mbokku taalibe yi, mbokku murit yi yëpp, di rafetlu kàddu yi, di wax tamit wax dëgg Yàlla, di sant bu baax di suñu xarit, suñu jëwriñ Cheikh Mor Ba. Wax dëgg Yàlla, mi ngi wax si histoire Mouhamadou Rasulullah Ahmadou Cheikh Abdoulaye Yakhine. Lu mu si wax it am na solo lool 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 sax, ndax lii mooy tax ñu xam diggante Xaadim Rasul ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Abdoulaye Yakhine. Mu nekk histoire bu kéemaane.
Ndax tey jii boo ñëwee Touba wala nga dem si Baqiya, foo mën a demee tamit, du ñu tudd Xaadim Rasul te waxuñu waa kër Cheikh Abdoulaye Yakhine. Loolu mu nekk mbégte, am fierté, di loo xamante ni mu nekk loo xamante ni lu am am solo la. Loolu it dañ si sant bu baax, di sant Yakhine TV moo xamante ni boobu ba léegi mi ngi di daw, di sonn, lépp lu bon lu baax mu ngi koy def. Di ko ñaanal wax dëgg Yàlla mu doon loo xamante ni di ñaanal d'ici 2026 mu am loo xamante ni macha Allah àdduna bi yëpp ñu xamal ko am ci liggéey bu muy def. Loolu tamit suñu fierté la, wax tamit wax dëgg Yàlla loolu dañu sant Yàlla, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Si bërëb bi ñu nekk di Touba, di bërëb bu am am solo, di bërëb boo xamante ni loo fi ñaan suñu borom dala koy valider. Te bis bi tamit bu nekk suba di màggal bi, di màggal bu am solo, mu nekk màggal boo xamante ni wax dëgg Yàlla boo xam ne àdduna bi yëpp ñu ngi fi, képp koo xam fii yaakaar Xaadim Rasul te Sëriñ Tuubaa mu liggéey, dafa liggéeyal borom, moo tax mu ñu fay ko li ñu ko fay. Waaw, loolu it wax dëgg Yàlla macha Allah, def reportage bu am solo. Dem nañu Baqiya ci baam Cheikh Ibrahima Fall, dem nañ fa ziare ko, dem ci gaa yu baax yi, ñoom ñëpp ziare nañ leen macha Allah. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di taxawlu kàddu yi. Jërëjëf.